Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Noo ngi leen di nuyu, seen mbokk Ababacar Mboup, collectif Ànd Sàmm Jikko Yi, di attirer seen attention ci nouveau code de la presse bi nga xam ni depuis 2017 lañu ko adopté woon, exactement le 20 juin 2017. Mu toll ci 62 xët, di 233 article, maanaam 233 article. Am ci article boo xam ni nag, article 18 bi particulièrement, dafay tere wax ci penc mi, ci média yi, ci ak ngóor jigéen, ak di leen joxoñ, ak di leen tudd, ak di leen ŋàññ, ak di ko naqarlu. Loolu nag, bu ñu seetloo bu baax li président Macky Sall waxoon ca iTélé ni ay góor jigéen am nañ Sénégal, benn mbir a ngoog, te am nañ ay firnde ni ministre de l'intérieur bu Sénégal nongul na ay góor jigéen, ay kuréeli góor jigéen yoo xam ni am nañ seen récépissé, te mi ngi leen jox récépissé bi ci turu askanu sénégalais yépp. Képp kuy sénégalais di fay lempo, képp kuy sénégalais am fi kër, képp kuy sénégalais am kayitu juddu, képp kuy sénégalais am carte d'identité, képp kuy sénégalais am passeport mbaa weneen kayit wuy firndeel ni ci Sénégal nga bokk, muy certificat de nationalité wala leneen, na nga xam ni ci saw tur lañu daganale te nangu te jox cër mbootaay yi góor jigéen yooyu. Loolu di ñaareelu yëf yi ci dolliku, ministre de l'intérieur def ko. Beneen bi ci dollikuwaat, président de la république wax ci kàddu boppam ni mbootaay yi yiy jàppale góor jigéen yi sañ nañoo manifester, maanaam sañ nañoo yëngatu, waaye sañ nañoo it def campagne, sañ nañoo def campagne, sañ nañoo def campagne ci Sénégal. Loolu, bokk yi, ana lu muy firndeel? Li muy firndeel mooy ni gouvernement bi daganal na loolu te ànd na ci, te ñoom dañ leen na defloo, dañoo taxawal bànqaas yooyu ci tur askan wi, te askan wi moo leen di defloo, te mel na ni li askan wi bëgg ñoom jubluñ ci lool. Waaye beneen ba ca tege mooy xamle na ni loolu suñ ko doon def, dara du leen ca fekk bàyyi ko ci gouvernement bi, daf leen di protéger, waaye du leen mukk tiiñal mbaa mu teg loxo ci ñoom ci ak wàllu ngóor jigéen. Léegi nag code de la presse bii, léegi penc miñ maase seq, ñeenteelu pouvoir bi di média yi, léegi la ñuy tere képp koo xam ne da nga leen fa tudd mbaa nga ŋàññi leen mbaa nga wax leen dara, mel ni da ngay wane ni àndoog ñoom wala d'accord ci. Loolu nag li mu tegtale, man duma ko jàngatal kenn, damay fàttali rek xam ni responsabilité kuy sénégalais ci nga, rawatina nag ñi nga xam ni am nañ kaddu ci réew mi, nga xam ni suñu waxee danañ ragal seen kaddu, ñoom ñoo ci ëppati responsabilité. Te it bu ñu seetaanee penc mi ba mu yàqu, nañu xam ne lanu Yàlla waxoon weesuwul wala tufsidu fil ard ba'da islahiha. Te seetaan mi metti na ba yegg na ci fi mu ne ñeme nañ ñu ñeme goo xam ni la kenn ñemewul woon démb, ñoo ngi koy ñeme tey jii, di ko def ci penc mi, di ko daganal ci penc mi, di ko def ci turu askan wi, muy ak tooñ. Te loolu kenn du ko naanem ndox, kenn du ko waxtaane. Loolu nag ñun lu muy ñaawlu la, te it am nañ ci incha allahu rabbi taxawaay boo xam ne xam nañ ne war nañu ci, danañ ci taxaw kem suñu kattan, lu mën danañ ko ci def. Waaye ñoo ngi ci woo sénégalais yépp, rawatina ndaw ñi nga xam ni yéen la ñuy bàyyee réew mi ëllëg, yéen la ñuy bàyyee diine ji tamit ëllëg. Lu fi baaxit ci seeni yoxo lay mujj. Donc bu ngeen fexee seetaan lii ba mu doon ab safaan, maanaam lu bon, na leen wóor ni it loolu dong ngeen di dajeel. Te bu boobaa ñun am nañ ci responsabilité bu wér, ndax ñun ñoo ko seetaan, waaye yéen tamit am ngeen ci responsabilité, ndax yéenay dajeeg moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.